Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa vidéo bi li ko tax a jóg moom mooy waaju xamadi ju réew ji nga xamante ne moom la ñuy wax Imam Dramé, te mu bokk ci parti bii di Pastef, moom moo ko tax a jóg. Vidéo bi nag, xam naa ku ko soxla mën nga dem ci internet bi, parce que li tax duñ ko teg mooy dafa am benn jigéen boo xamante ni sol ci lu doy waar moo tax. Léegi moom, mbokk yi, dafa am lu mu wax, nañ ko déglu ba pare.
Waaw, man li may njëkk a def mooy féliciter Pape Alé Niang, rendre ko hommage. Kooku dafa mériter respect. Ko respecté wul, bu ne bëgg nga Sonko, da ngay duul. Waaye baal ma ci kàddu gi, maa la ko wax.
Non, imam nag, imam nan rafetal.
Da ngay duul dara ay wax.
Non, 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 parce que non, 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 parce que voilà.
Jégalu ma de, loolu laa gëm.
Non, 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 non.
Jégalu ma ci kàddu yi.
Non, non, saaga moom franchement moo tax ñu jàpp ki nga xam ne moo nekk am.
Ah, man saaga ma kenn de.
Tey jii Sa casquette d'imam, man jàpp naa ne mun nañ gën a.
Damaa leeral rek. Gars yi jànguñu l'islam, loolu buñ ci dugg, yonent bi sax da daan saaga.
Non, non.
Loolu dinañ ci ñëw.
Nen rafetal kàddu yi rek.
Waaw, léegi d'accord.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ne ñi nga xamante dañuy critiquer Pape Alé Niang, nee na su fekkee ne dañoo wax ne dañoo bëgg Sonko, dañuy duul. Ngeen baal ñu ci kàddu gi. Ba pare mu ne ñoom ñu koy gàgganti ne ko li ngay wax na nga rafetal sa kàddu. Mu ne nit ñi jànguñu lislaam, waaye yonent bi sax da doon saaga. Subhaanallahi alazim. Mbokk yi, gis ngeen tasawuf wala soufisme ni mu bonee, ni ñu lay yaree. Buñ lay yar, dañ lay yar ci nga ñàkk respect ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di lay yar ci ñàkk respecté Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag dañ lay yar ci nga respecté ñoom seen mag ñi, seen sëriñ si. Mbokk yi, li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon saaga, lan moo tax waxul ne kële di El Hadji Malick Sy da doon saaga, te moom foofu la jokk? Lan moo tax moom waxul ne Abdou Aziz Sy da doon saaga? Lan moo tax waxul ne Junior da doon saaga? Lan moo tax waxul ne Babacar Sy da doon saaga? Exemple mu jëlee ko ci ñoom. Te wallahi lazim, man xam naa ci ñoom kenn koo xam ne da doon saaga, muy Serigne Mansour Sy, da doon saaga. Lan moo tax jëlul exemple ci kooku? Kon moo lay won ne ñii respecté wuñu diine, respecté wuñu Yàlla, respecté wuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tasawuf nag mooy soufisme, loolu lay def ci doomu aadama. Ndax di ngeen gis sufiyanke yi, ñoom soufisme yi ñuy dund soufisme, ñuy manqué respect seen kilifa diine yi? Abadan doo ko dégg. Waaye ci kan lañ koy jëmale? Ci Yàlla wala ci yonent bi wala ci diine. Te lii nii day génne nit ci lislaam, mooy koo xamante ni da ngay manqué respect yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax am na ci ñoo xamante ni lii moom moo leen génne woon ci diine. Surtout Tawba, Yàlla mi ngi ñu koy nettali, ñi nga xamante ni dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare di saboote jullit yi, nan xoolal ma bi ñii seen biir yu rëy yi nii, ñii lan lañu mën ci noon bi, fekk ñuy waroon dem xare. Yàlla lu mu leen wax? Wala xad xaalu kalimatal kufri, yéen de wax ngeen kàddu gi yéefër. Ah, te pourtant ñoom dañoo nekkoon ne ñoom dañ doon kaf, waaye est-ce que kii da doon kaf? Kii sax kaful, te ñee da doon kaf, Yàlla génne leen ci lislaam. Waxuma laak nag koo xamante dafa toog ci plateau télévision di wax dëggam. Xoolama loolu. Mbokk yi, nañ dem dund alxuraan ak sunna. Ku fi mën a indi benn vidéo wala benn audio boo xamante ni kenn kuy dund alxuraan ak sunna manqué na ko respect Yàlla wala yonentam, na nga ko indi. Waxuma laak sax mag ñi de, waaye xale bu ndaw du ko def, di manqué respect Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ko def, déedéet. Waaye sufiyanke yi, nitu tarixa yi dong, ñoom ñoo fi manqué respect Yàlla ak yonentam chaque jour ak diine gi. Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf.